Ah, bu loolu wéyee, ma dikk ci leeral di fi jaar fii, ndax la ñu waxoon ne nañu laaj yu man di ko def fi nga xam. Waxoon ne murid bu nekk na jaayante Sëriñ Tuubaa, joxe 200 par weer. Bu ñu ko xoolee, weer yi mi war nekk 2 milliards, bu fekkee am na 2 millions murid yi, bu ñu amee at mi 20 milliards ñeent lay nekk. Te loolu dafa ne koo xas am loo bëgg ci àdduna mën ko am. Fii wax Dubaay nga xam dañu ne àdduna daanaka moo ci dàq fii ne war na ko mën a dàq, war na ko mën a dàq. Te loolu ay nit rek ko def, te nit ñooña li ñun li ñu am ñoom amuñ ko. Nit ñooña li ñu am amuñ ko, ñoom ay taxi lañu teg seen bopp ak nit, waaye ñun nag jaayante lañ def, te jaayante ëpp solo, ndax li nga def nga xam ne kenn santuloo ko, yaa jékki-jékki xool sa diggante sa Yàlla rek jaayante ko jox ko Sëriñ Tuubaa, loolu moo ëpp njëriñ ci ñëpp. Kon ne Dubaay mel war na ko mel wala mu dàq ko sax, ndax Makka Madina moo ko tuddee dañu mel ne gam-gam le Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom mos a gam-gam dara moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom daa nekk rek jaamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko léppam. Li ma ne xat yi xaytu rijil mujtaba an sawkati waaye daa xarba, kooku ci boppam kon kenn ko tudd kee. Kon dama naan na mel na Dubaay rek, nga xam ne moom ci rafetaay ci taaru àdduna bari moom moo dàq fépp moom, waaye bari saayir bi war nañu ko defal noonu. Tuubaa yëlewut ni mel, mbedd yu taa Tuubaa yëlewut, salte bi fi ne war na foo ndax Tuubaa lañuy wax rek ak garab ga àjjana, àjjana ak garab ga fa sax ron garab ga daa war a set, daa war a sell, war a leer. Kon war nañoo ñu def ci làmp yi, mbedd yi ñu goudron yu mag yi, mbedd yu ndaw yëpp ñu karraas ko, maanaam li ñuy wax pavage def ko. Loolu mën naa nekk, nga xam ne foo jot ci foo am murid mën a taxaw rek, bu waxtu julli jotee war naa mën a taxaw foofu julli fa te du am benn jafe-jafe. Te loolu incha allahu dana ci àgg, Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi rek. Suñu yéene ak suñu kii nag, man murid yi man ma leen fay, sama bopp laa leen fay rek. Maa ngi nii, li ma leen yéen daal Yàlla naa jiitu, Yàlla ma fay, Yàlla fay murid yi, rawatina ñi uyu si Touba ci kanam nag. Moom ñooñu moom Yàlla rek laa leen bàyyi ñu fayal ba leen. Sëriñ Tuubaa daal moom lépp loo may defal, defal ko murid yooyu ba noppi. Képp koo xam bokk nga Touba ci kanam, jaayante sa 200 ci sëriñ bi, na nga faj aajoom te mu sonn mukk ci àdduna, na nga gàttanu yërmande, nga gàttanu ko teraanga. Ah, bu loolu wee ñu leeral fi dugg, dañu def lu dugg, man ne nañu wét lu ñu wét décaissement. Décaissement ok la boo xam ne lépp lu fi dugg dañ naan mi ngi nii. Ah, léegi lii 4 millions 700 mille, décaissement baa ngi nii. Fi mu jëmoon C3S la jëmoon, lu ñu ko jënd buntu aluminium yi. Defe naa bi nga ko estimé ëpp woon na 6 millions. Sëñ Seck wàññi ko 10 %, wàññiwaat ko encore on est suñu toll nii. Décaissement bi li muy indil boobu ñu ko defoon le 20 août 2019. Di décaissement bu ñu ko indee, duma ci am ci décaissement bi ko yem ci, damay indi chèque bii, photocopie chèque bi ngi nii, 4 millions 700 mille yaa ngi nii. Léegi loolu lay topp, di ko topp, di ko topp ba at mi jeex. Waaw, ba at mi jeex ma war koo leeral murid yi, nee nañ kat banque yi di fi jaar du càggéen may détaillé naan mois de janvier jox nañ nangam, loolu waxoon nañ ko fi, waaye ñëpp déggoon nañ ko tim. Ah waaw, mi nii loolu leer na. Mois de janvier, le table janvier ba 31 décembre tey jii, li fi dugg mois de janvier ba kii nekk na 823 millions 934 mille 815 francs. Ma baamuwaat ko, 823 millions 934 mille 815 francs. Loolu moo dugg ci Cheikh Amad dana ko leeral. Waaw, mi ngi nii. Waaw, loolu dugg na fi moo nii. Léegi li nga xam maxraj mooy li génn nga xam ne jaar na ci mooy décaissement kii yi nga gis nii, nga xam ne ko bind ab chèque, def décaissement, andil ma ko, ma signé ko, chèque yooyu génn, te chèque yi juróomi signature yi am, maay mujj signé. Bala maa signé te ni may décaissement indi ma kooko, loola li xam ne génn ci moo ngi 622 millions 703 mille 734 mille 50 francs. Loolu moo ci génn. Nga xam ne chèque yi mooy kii yi mooy ne ngeen wàññi ko wala ngeen yónnee ay expert ñu wàññi leen ko xool ko. Lii daal lañ ma bind jox ma ko, ma woo ñi nga xamee ne ñooy administration ba ñu dajalaat ko, wanaan ma ko, yónneewaat ma ko nii. Kon nag nga xam ne bi si tey bii le 31 décembre, fii jamono ñu toll bi ñu nekk 5 heures lan heure bi jot, ah 18 heures lan, 18 heures fii si 7 heures, waaw, ah. Di waaw 29, maa nga xam ne juróom benn waxtu tegal la fanweeri simili. Li fi nekk ci kees Touba Ca Kanam, nga xam tey jii bu suñu mënta xaale woon nañu ko jëli, mën nañu fëgg banque yi ñu indi ko bu subaa, ndax fermé nañ ba noppi, des na 543 millions 953 mille 840 francs, 543 millions 953 mille 840 francs. Loolu nag bu ñu ko waxee, am na mois de décembre dugg ci, des na, ndax am na lu génn loo xamante ni mi ngi ci sànc yi, Nga xam jënd nañ ko bëkki démb te comptabilisé ko, waaye dafa jël nekk tey yi nga xam moo nekk suñu loxo mooy lii. Loolu Cheikh Amar daa ko jox mu leeral ko ci làkk olof, mu gën maa leeral kii. Li tax ma ko wax itam nag, ndénkaan sama ndey bi daa wut sama càmmoñ bi, damaa bëgg lépp lu ñu ma jox rek mu leeral ma sama du baaraam yi, ndax defe naa keroog ba ñu taxawee loolu waxuma ko ngir bàkku, waxuma ko ngir la, waaye wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis la Yàlla wax. Bu ñu defee xéewal ko santee, du sama jub, du sama baax, waaye damaa jaayantoon bisu kero ba ñu dugg ci liggéey bii ne duñ ci war Sëñ Tuubaa, fa suñ ci yéen def lenn loo xam ne accam da ci am. Jaayante woon nañ ci wax ne Sëñ Tuubaa tamit bis bu ñu ci nee benn benn dërëm bu ko ci nar a jëfandikoo suñ jëmm ji, murid yëpp dañu ajjee ñu sawar. Bañ naa ko ba bu ñu def réunion wala de man café ge waa Touba Ca Kanam tàngal ak ndox mi naan tim arab naa ko saa bopp ni sàngara. Su ma fa toogee tim naa toog xool diggante ba ma fa toog ba jógee tim naa xool li nga xamante ni ventilateur yi upp nañ ma ko, muy énergie boo xam ne Touba Ca Kanam moo ko war a fay ci xaalisam, ma génne doonte 1000 francs wala 2000 francs ma fay ko ngir bañ a jël àqi Touba Ca Kanam, ndax damaa xam ne ci aju murid yi ko jaayante xam naa ko. Am na ñoo xam ne wóor na amuñ ko, waaye bëgg Sëñ Tuubaa rek tax ñu def ko. Ñooñu nag kon kuñ digg sa kanam, man am naa problème bu rëy, waaye da nga ma ñaan ak Yàlla su ma dimbali ma ba buñ càqu, buñ càqule, buñ seytaane man itam nag, te da ngeen ñaan mu gis suñu bopp mukk. Soo ko tuddee nii tem sax ñi jàpp ne xaalis baa ngi sama kër gi wala maa ko denc, ab dërëm bu soo laal jëmmi laal xaalis bi sama ko araama sama bopp. Ku dikk dama jox dara, am nañu jaay balo ci kër gi, su dikkee dama jox leen kooku boo laal xaalis bi. Man Sëñ Muntaxa xaalis bi mu indi woon 1 million 200 mille, indi woon ne 90 millions juróom-ñeent, mu jox Moussa Dieng, mu ne ko indi ma ko indil, dama ko moo ko laal, dama dugg ci kii ba te versi ko tey yëg ko dossier benn dërëm su ma ko laal, du ma laal tey, du ma laal ëllëg nag, ndax damaa bañ, damaa xam xaalis daan niin te ndaw ko raay dañ fi bari loolu. Waaye benn dërëm, benn dërëm Cheikh kii doog laa yor nag, na leer ñëpp. Benn waaw déet bu kenn samba yaan maa nag ba boo ti waaw góor yow dimbale nga ma, ndax dafa am lu xew ci biir, daa am lu xew ci biir loo xam ne fii ne Touba Ca Kanam ci boppam damaa togg tuuma. Tuuma ji ma togg mooy ñu bare bare jàpp nañu fii ne Habib Mbacké Habib fii ne saa bu ma xëyee kër gi di fees dañu rang sama ordonnance sama nangam man, waaye yéen man tukkiwu ma, maa ngi toog di mu fenn, bay naa sama mbay gàttu na dara uma ko, dama yaakaar ne yéen jur ma dara. Touba Ca Kanam na nga xam ne ab dërëm Habib Mbacké tëriwu lañu ci, lu xas dugg ci kees ga dugg na ci. May soññaat ci nit ñi tamit nañu góorgóorlu ci social bi. Social bi tamit am na maanaam lool, liggéey dëkk bi am na solo, waaye tamit liggéeyal njabootu Sëñ Tuubaa gi am na solo. Te loolu social bi bokku ci xaalis Touba Ca Kanam moom, waaye waa Touba Ca Kanam ñoo ko yor, waaye da bokku ci Touba Ca Kanam. Kenn ku ne nga jaayante weeru dee nga def ci nga man, jàppale ko jànkate alxuraan yi, jàppale ko suñu daara yi, ndax Touba ci boppam daara yi waruñu yalwaan ci, ndax comme bustaani kitaabullaahi waxoon, alxuraan mooy sama tool. Kon ñëpp kenn ko nga xëy ci tool Sëñ Tuubaa bi, ña cay xëy nga xam ne amuñu xëy amuñu wont nag, ñooñu ci boppam ñun ñoo war a gàddu seen lépp. Te loolu insha Allahu taala ñu ci xalaat ni ñu doxalee yooyee ba bu ñu mënta yoon lépp jëm lu jëpp ci seen dund ñu gàddu leen ko ak seen sosaan. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen encadré ànd na ma ci liggéey bii dina mottalil, sant naa leen, gërëm naa leen. Sëñ bi maa ngi leen ñaanal baax, Yàlla ngeen am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ngërëmal Sëñ Tuubaa rek ñëpp moo tax ñu daw duuti. Ku ko xas am nga àdduna alaxira, te mooy jël farfara. Jël farfara nag moom dañoo xam ne aw rab boo xam ne boo ko dàqee ba jàpp ko, boo ko reyee ba xar biir ba, la nga bëgg àdduna alaxira ci biiram. Kon Yàlla ñu dugg ci biir jël farfara. Di ñaanal sëñ bi Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi suñu jëwriñ bopp sëñ Abou Baraka ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp rek, ndax boo ko tuddee waaye murid moom il faut que mu am kii. Waaye maa ngi beral cant suñu mbokk Baay Faal yi, rawatina waa Sëñ Mor Aminta Fall. Weeru dee gi ñaan néew dañu 2 millions wala 1 million 500 mille par weer, ndax ñoom nañ na nga xam ne noonu dépasse kër seen kër nekkee foofa lañ la Sëñ Fallu Fall defee noonee. Képp ku ñëw sukk mu ne ah noo def ci Touba Ca Kanam, nga ne ko ah Fall maa ngi ci, mun a doxal nga ci, nga ne ko dee, mun a fay bor bi, donte at wala ñaar at nga génne ko fay ko, mun a tàmbali tey bu mu dakkati nag moom at àpp na ko ci moom nga bàyyi ko moom sax seeti keneen. Moo Sëñ Fallu moo Sëñ Musaa man ne yéen da ngeen war aw yoon, waaye murid yëpp la ñu wax. Ñun ci jox nañ ñi nga xam ne ñooy seen jëwriñ Sëñ Tuubaa, seen buntu jaar Sëñ Fallilu, dañ jox seen jëwriñ ci ñoom, jox nañ leen képp ko ndigal, kenn ku nekk ci ñun weeru dee na nga ko joxe ngir sëñ bi. Doon dañ ko bëgg a yëkkati mu yët ma ko te amul lu may 1000 francs yi, donc ba ma ko yët ma ngir daal donc jox ko def ko Touba Ca Kanam. Loolu yéen ñëpp am ngeen ndigal laa wax noonu, man def naa ko. Waaw, ndax yëf mbir boo ku jiite da ngaa war a ñemee gën a xuus wala gën a ñemee nangoo dékku yey del sa kaw. Man na kon maa ngi woote murid yi, waxuma doomi murid yi képp de, murid yi laa woo nag man. Doomi murid ak murid bokkut. Murid day jëf. Sama baay baax, sama maam baax na, waa sa baax bopp yow. Sama ajoon naa daaw, du aja tey di xamee su ko. Kon na murid yi jaayantewaat, Yëkkati waa seen addiya jox ko Sëñ Tuubaa, li ñu bëgg mu am ko. Dëkk bi kenn duñu ko defaral, état bi duñu yërëm mukk ci àdduna. Ndax bëkk de mu ngeen ubbi fii jumaay 20 milliards ngeen fi def, ñu waxaat ngeen ubbi ngeen université, yaa ngi def université 37 milliards, kenn du leen dimbale. Nañ ko xam, amuñ ko lu ñu dimbalee. Ñun ñoo leen war dimbale, waaye kenn waruñu dimbale. Sëñ Tuubaa kenn tàll kenn loxo. Yadi li muxnin karimin naafiyan samadin laa li darahima taatihi min soytini katabtu fil bahri anni la amur yadi ila nasara abidi maa wa tiini. Kooku kon Yàlla rek lay tàbbal loxoom. Ki nga xam Yàlla ngay tàllal sa loxo nag, kon buñ tàllal doomu adama loxoom, ñun contre ñu état, comme bu ñu kenn amee rek état gi lépp cem. Ñun daal lañ liggéey Sëñ Tuubaa, nañ liggéey Sëñ Tuubaa rek te buñ ko namoo, ndax xam nañ ku Sëñ Tuubaa ku liggéey daal dimbale. Ndax lu càggee bëgg liggéey Sëñ Tuubaa rek tax nga liggéey ko, déedéet, moom moo di dimbale boppam rek. Ndax man mënu maa woo kenn wuyu sama doom ji sax, mënu ma koo wuyu si waxuma keneen. Kon nag bu wooyee murid yi ñëw, Sëñ Tuubaa rek moo leen woo, man wuyu si.